Adja, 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 Adja safal rek lu mën, kenn du moom, lépp la mën, kenn du moom. Toppatoo doom ak i këram, moom mooy xaritu jëkkëram, moom mooy xaritu jëkkëram. Fépp la mënee, fépp la jonge. Adja noonu la jekkee. Adja, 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 Adja. Waaw waaw, Adja, jigéen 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 jigéen.
Nijaay Sombel, li nga wax nii dafa garaaw, musuñu ko fi xam. Ay àqu nit ku xees ak nit ku weex ak ñun xamuñu loolu, musuñ fi tooñ nit ku weex. Kon nag tiital nañu ñun ñëpp, tiital na waa kër gi yëpp. Léegi nag faw ñu trouver solution. Lan mooy solution am ñu appliquer ko léegi léegi léegi?
Ah, solution bi kay du dara lu dul jëli Kumba dëkk bi mu ñëw fii, ndax li mu war a def fii ci kër gi la ko war a def. Il faut mu ñëw ci kër gi, liggéey li mu war a liggéey ci kër gi, toj li mu war a toj fii ci kër gi, ndax li mu gis kat daa garaaw de, musiba mbaba Kumba la, musiba bu mag la bu jëm ci fii. Kon nag loolu moom dañ cee war a jóg léegi léegi léegi, bañ ci xaar dara, jëli Kumba rek mu ñëw. Man loolu dong maa gis solution.
Nijaay Sobel, dafa mel ni mère Kumba, xam-xam bi ko Yàlla may ak daraja ji ko Yàlla may, da ngeen koo desee xam. Xoola mbooloo mi koy wër, ñu bëgg koo déplacé loo ci problème bu ndaw a ndaw a ndaw boo xamante ni yow ndijaay boo dëggaloon sa bopp sax génneel ñu ay sarax lu fiy jinne dina dem mbaa seytaane. Ah, est-ce que sax dañ ko jot téléphone? Est-ce que sax dañ ko jot téléphone?
Jogo yee, gis nga mère Kumba, bu fekkee mu ñëw si kër gi moom mooy tax ñu am jàmm, gisuma la moo war a tere nijaay Sombel mu dem jëli ko.
Jeex na.
Man dama njaboot boole si yor ay doomu jàmm si biir kër gi. Sama jàmm mooy jàmm ñëpp, jàmm kër gi tamit loolu rek la ñuy sàqu, si la ñuy dox saa su ne. Fii fitna xaju fi, du dëgg. Nijaay Sombel, boo xëyee suba demal nga dem jëli ko mu ñëw si kër gi. Na fi toog diir bu mu bëgg, àpp bu mu bëgg pour def liggéey bi muy def.
S'il te plaît, defal tout ba dem jëli ko. Boo ko mënoon woo mu dugg ci horaire bi tamit ñëw, noo mën a def pour mu
Maa ngi dem jëli ko tànk ak tànk, ndax Kumba dafa yori bagage. Il faut ma dem rek soñu boo ko fa bàyyee day tendee fa nekk foofu di xaar ak naan suba ginnaaw suba. Na soxol sedd doo yow ca jogoy waroon nga maa mën a gunge sax ñu jëli Kumba benn yoon.
Demuma.
Yow lan moo la déranger ci ñëwam bi fi? Lan moo la si déranger jógee lan la?
Eh, pour déranger ma fii? Non, Yàlla ko may daraja, dañ koy nangul loolu baate. Man dara déranger ma, dara toroko juma.
Waaye nag ñu indi fii mère Kumba dafay defar kër gi, loolu kay da nga cee war a sawar ànd ceeg man ñu dem.
Dama jëli ko, dama jëli ko, man jëli Demuma.
Ma ne dañoo war a ànd laa. Ayya, eh jogay. Demoo kay, gunge ma gunge woo ma rek nga doon.
Baal ma.
Yaa ko tey nga naan baal.
Ban tey?
Yaa ko tey kay woteyu gaa.
Gaa.
Defaat ma ko set.
Gaa.
Defaat ma ko rek set, dooraat ma yet bi Yow ngéej bu ñu waxee nga yor sa dog bi mel ni magat tey gone gu ndaw.
Ku la door yat bi? Baaba yoo.
Baaba yoo faapeso tous reveta.
Nijaay lay fafa.
Ay aja gari gari.
Lay Paate.
gari di jogoy. Paate tous gari bi gari jogoy.
Baytir seen nijaay.
Waxee fa nekk ka co waxee.
Sama gaay balaw fes.
Maaj.
Lu bees?
Bëggee.
Cool.
Maajoor, tey ñoo la wooroon fii. Am gel ci koñ bi du tax nga yeb no maaj. Boobu ba léegi nga daw, mënuñu la gis fenn, nga bàyyi ñu café gi mag sa waay ak majal bi ñuy dugg fu ne di ko gérer nag. Boobu ba léegi mënuñu laa gis. Yow Maajoor doon buru kaaf nag du tee ñu wax la dëgg, defal nànk rek. Yër mën ngaan may.
Ban xën dégg nga lim la wax Maajoor?
Dégg naa ko.
Maajoor, am na loo xamante ni yaa koy bañal sa bopp. Ñun tey bu ñu demee ba am fitu toog ci koñ bi di segg café, na am ay chômeur lañ nag. Bu ñu demee ba am fitu segg café ci koñ bi di ko jox jaamu Yàlla te Yàlla rek tax, loolu c'est réfléchissant la.
Ba tey.
Yaa ko réfléchir non?
Ba tey, ba tey.
Waaw, ba tey yaa ngi koy réfléchir.
Waaw.
Kon nag waroo dem ba ci digg bi nag bëgg a abandonné café gi. Maajoor, allahuma laqad suntu wa bi ka amantu sax gisatul la, ndax lan sa benn gel boo xamante ni am nga ko ci koñ bi Maajoor.
Wuyu ma, affaire gelo da ci génne de, loolu moom sama vie privée la.
Yow Yër mën ngaan may vie privée.
Bu kenn dugg. Kenn dugg loolu.
Waaw, yër doo def naa nga am ay mun si kenn dugg.
Ah, noonu la demee.
Waaw.
Waaw, kon amul benn problème. Léegi ñun màjjal bi nga xamante ni sekk nañ ko ak yow, ndax yaay suñu buuru kaaf.
Waaw.
Delloo nu suñu màjjal.
Waaye dëgg.
Ñu yeggali suñu café, nga yeggali sa amour.
Booy yéen de, xoolal, xoolal maa la pikin di gaaw a mer. Yow mii ma dama lay tonne bàyyi fils wala boog.
Wala nànk di nga xam ne sunu alal tuñu gileem na lang na waane waddul maa da nga doon yoru waane yam nga.
May la xaritu booy bi rafet na. Gel bi waa xoolal xaritam bi noonu rafet, ñaari xarit la am. Jël kenn ki, kii jël daba.
Booy ci weeru koor laa ne man tëluma ay bëggante Nga lekk ko.
Dama lay may rek nga jël ko suuf. Yow moom da ko am gel, da nga xaw a vulgaire moo tax.
Garaawul.
Maaj.
Naa la jox yow.
Sunu majjal lañ bëgg nga jox ñu ko, ñu yeggali sunu café, nga yeggal sa amour, loolu yomb na quoi tamit. Te Yàlla tax quoi.
Solution bu baax na. Kii.
Di Yàlla.
5500 la. Kii 20 000. Man maa ne taxam àbb ko rek, xam nga. Ma day yéeg ci kaw gis xale bi rafet sañse bu baax. Ma day wàcc daal jël benn peñe, peñe ndaw jox ko yaay bu yaay kontaan ci man. Neexu leen.
Mais yow Madior, xanaa pisoo nga?
Li pisoo?
Waaye kii kay xaaral ma.
Li pisoo? Waaw.
Nañ dem, nañ dem, Abdel, nañ dem.
Doo bandi sax yow.
Mama Waalo. Piso. Ndaxte. Mama Waalo.
Bismillah, gari gari ñëwal, bismillah. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa
rahmatulah. Mais dégg nga, Elena. Mère Coumba.
Bismillah, bismillah.
Maa ngi nekk si jàmm. Alhamdulilah. Bismillah.
Bismillah.
Nijaay Sombe, na nga def? Naka waa Réfane?
Ñëpp ak alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Mère Coumba, mu présenté la njaboot gi, Adja. Sama soxna la.
Bismillah.
Mooy yaayu xale yi.
Mbaa yéen a ngi si jàmm?
Alhamdulilah. Sa jogay mi ngi nii. Kii mooy sama taaw bu góor Duru. Sama caat bu jigéen a ngi nii. Ah, Alima suñu doom la tamit, ci kër gi la nekk. Kii moom mooy soxna Jogay, Elena.
Bismillah. Na nga def? Naka waa Réfane? Naka yoon bi, maa mettiwul? Bismillah, yegg si leen.
Bismillah, mère Coumba, yegg si, yegg si.
Li ma jëlee Réfane tax ma ñëw ci kër gi, buñ ko gàttanduwul musiba. Ndax war na ñoo xam ne ñax bu wow lakk na ñax bu tooy. Dimbale njaboot bi rek moo ma tax a jóg, ndax kat lu ma fi def rek ci liggéey yéen a tax. Sama liggéey nag da dul yàgg dara dara, waaye dina mitti, dina mitti lool lool. Coow li dina bari, waaye na ngeen toog seen biir néeg yi, bu kenn génn kay.
Dégg ngeen bu baax li mu wax de. Waaw, li muy liggéey si fii daa laaj loolu, daa laaj coow lu bari, ndax day bari riir. Coow li day bari kër gi, kenn ku nekk fi nga nekk di nga dégg bruit bu ne, waaye kenn ku ci nekk na nga toog ci sa nekk. Nee na bu kenn jën, kenn ku ne toogal ci sa nekk ak loo mën di dégg ak coow li lu mu rëy rëy rëy, bul jën. Toogal ci sa nekk, ndax moom li muy def noonu la. Di ngeen ko noonu. Bu soobee Yàlla li mu war ci kër gépp dina ko def. Jogoy.
Waaw.
Naa de.
Paate dégg na li ñuy wax. Dafa dof.
Paate, dégg nga. Waaw, noonu la rek.
Donc ak bëgg lu neex te saf. O tamante.
Yaakaar naa ne nag di ngeen ko jëfe. Am déet?
Paate, dégg nga de.
Dégg na ko, dafa dof.
Jogoy, la wut fi? Bu ma ne la wut fi si nekk. Bu ma fat kat. Aqu naar bii nara dugal musina naaru laay ci kër gi, du kenn ku dul yow. Doomu Beyti Seen yëpp, yow rek yaa mel ni nga mel.
Waaye man loolu jaaxaluma.
Mère Kumba, dama bëgg nga suturaal ma te Yàlla rek tax.
To.
Bi ma amee doom yàggul te samay nawlee fi nekk, sama jabar dafa wex xat. Dimbali ma, bàyyi naa doxaan ilaa yomi dina, bàyyi naa doxaan, dootuma doxaan. Ku ñuul ak ku xees laa ci yemal.
Jógal, déet, bu ma jomal, jógal.
Bàyyi naa doxaan, dootuma doxaan ku ñuul, dootuma doxaan ku xees. Te am na loo xam ne sa xel war na cee dem. Ba ma gën a nekk xale, man rek nga bëggoon. Jëndal nga ma gerte caaf ba tàyyi ak tàngal bul.
Jógal, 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 gënal, gënal, na gaaw. Nga may bëgg ngay muut muuti nii, ngay mel ni damay tamale sama liggéey bi, ngay bëgg a yàq sama liggéey. Kii nekkul moo yàq sama liggéey bi, nga ñëw fi ngay muut muuti nii, def musiba ba noppi. Doomu Mati Seen yi ñëpp yaa mel ni doo yàq sama liggéey. Liggéey xam nga ne duma la nangul loolu.